Bi ñëw na, lii mooy Pikine. Pokola yi ngi noonu egsi na. Saafonteeg Ndiaga. Soxo ngi taxaw. Waaye surtout Cheikh Ibrahima Dumane bi bala ko Dumane bàyyi yim. Kër Yaafiya ñëw na. Cheikh Diagne, lan ngay way ci Pikine bi? Lu lëndëm lëndëm Pikine la ñuy fanaan. Lu mu sori sori Pikine la ñuy ñibbee. Lu mu sori sori Pikine la ñuy fanaan. Lu mu lëndëm lëndëm Pikine la ñuy ñibbee.
Man benn bëgguma leneen. Man na booy àndandoo doon benn say rek. Man lii moo ma ñor.
Waaw, Dembélé ngi nii nag.
Pikine waa Pape Sarr ko liggéey mu doon suñu grand, ñu nit génne wuñ si suñu loxo. Man benn affaire Pikine moo ma ñor, génne ma sama loxo benn yoon. Saa fu ma gis war naa fa ñaw, dinaa ñaw, parce que Pikine moo ma ñor. Comme ni mu ñoree grand, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, amin.
Yàlla na suñu defal ay ndam.
Ah, Dembélé.
Lii lan la lay def? Xol yu sedd.
Ah, dañu confirmer rek.
Lii moo leen yàq, da ngeen a mën a ñëw.
Gis nga kaamil bu tas,
Njaay ngi ndeysaan.
Malick Ndiaye, yow demal fële.
dajale ko day doy waar. Nit ñi yaakaaroon ci ay presse, nit ñi yaakaaroon ni
Malick da ngay dem fee. Sokh taxaw, Boy Niang taxaw, Pokola taxaw, Ndiaga taxaw, ngir yéen ñëpp.
ay oxygène. Yàlla dimbali ma jaarale ko sama loxo, mu nekk arène nationale keroog, mu jaar ci sama loxo ba Pikine nekk benn.
Babacar Balde taxaw, yéen ñëpp ngeen bàyyi foofu. Ana Babacar? Ngeen taxaw yéen ñëpp, ngeen bàyyi ñeenti ñoom ñu taxaw ngir Yàlla, cinq personnes yooyu.
Li may ñaan ngir Yàlla war a suul écurie dafa war a am porte parole.
Ana Babacar? Babacar na taxaw.
Lépp micro yooyu ñuy jox gaay ci buntu kër mbëri moo ñu indi lii.
Yéen ñi taxaw foofu ñëpp amoo leen fa solo. Génn leen foofu, génn leen foofu.
Du dara, kenn jotewul ak kenn.
Na Babacar taxaw,
Mais imaginel ñu dëkk nit micro mu naan diw kenn du ko saraxe.
Sokh taxaw, Boy Niang seen mag taxaw.
Soo xoolee kàddu yooyu moo ñu indiloon ay problème. Mais Ama, Boy Niang, Eumeu Sène, kenn jotewul.
Lii mooy Pikine. Nanu bàyyi Pikine nag, bu ko kenn jaxase.
Maa ngi ñaan écurie Eumeu Sène nan la ñang yor seen baat.
Ñu bokk ndey ak baay, nan bàyyi nii Pikine, nan bàyyi nii Pikine.
Écurie Ama Baldé, Pikine Dakar. Écurie Boy Niang, Malaw wala Abdou Kandji wala Tafa Kandji.
Yéen ñi taxaw foofu nañ génn.
Gis nga écurie bu amee porte parole, kii moo war a wax micro, toj toj du am.
Pokola, jërëjëf. Mënoon nga ne man dama am combat, waaye doon puuroo li Boy Niang def, moom it mi ngi ci combat.
Lii mooy lii laay wax ci Pikine. Dugg naa nag ci wàllu promoteur. Maa ngi waaj a tax di wax waa Pikine yëpp nañ ma jàppale.
Jërëjëf, ndax Baba def yóbbal presse. Aca Cheikh Diagne, Boy Niang bala ko demande mbaay yirim may sa xarit mi ci jobb.
Réglage moo ci des ci diggante Gora Sock ak Sock. Gora Sock Sock, maa ngi wax na ma ñëpp ñaanal.
Waaye Ndiaga, yow da ngaa doon sa baay, sa baay
Bëgg naa combat boobu tuuti moo ci des. Te bu soobee Yàlla, open press Pokola bi ak Eumeu Sène, dinaa jël drapeau Pikine jox ko Pikine Dakar, mu seere eggali li ma daan def.
ci àdduna li ko wër diaspora bi li fi def kenn defu ko fi. Waaye sunu jërëjëf bàyyi la gars yi. Cheikh Diagne, aca Aziz, sama xol dafa tooy Aziz,
Jërëjëf.
ndax lii laa bëgg ci Pikine. Lii ñun Pikine rek la ñuy tiitaroo, amuñu fu dul Pikine. Pikine rek la ñu bëgg, barki yaa Rasulullaay. Donc bu ngeen booloo woo nekk benn say te génnee seetaane yi seen biir nag, ma ni génnee leen seetaane yi seen biir te ngeen nekk benn. Looloo wax ji, seetaane du ngelaw du poussière, nit laa ki noppam. Fi ngeen ko jàpp fii la. Sama xol sedd na. Ma ni Ndiaga, Ndiaga sama.
Seen ñëw waay Boy Niang ñëw na, Sokh ñëw na.
Gànna, lii mooy Pikine.
Lii ngeen war a def.
Gànna bala ko dumaane bàyyi yirim may sa xarit bi ci njobb.
Yéen bu ngeen àndee kenn mënu leen.
Soxu xam sa cosaan Malick Ndiaye 37 fu
Dëgg la.
ma champion yëpp a ngi nii taxaw.
Macha Allah nga nekk ginnaaw.
Macha Allah, mbaru géwël yi na leer, mbaru géwël yi mooy mbaru géwël yi.
Man dama leen di ñaanal rek ngeen doon benn.
Ambassadeur non violence taxaw.
Yéen bu ngeen nekkee benn kenn mënu leen.
Ana doomu Pikine yi, nañ yëkkati seen loxo ba xool.
Ku dëkk Pikine sa loxo ci kaw.
Ana doomu Pikine yi, Saamu Saabu, waaw.
Ku kontaan tey sa loxo ci kaw.
Ana Malick Ndiaye, ana Pape Sarr, ambassadeur non violence bu mag bi, ana Pape Sarr. Pape Sarr demal fee, yow fee nga bokk léegi. Léegi nag bu lii jeexee ñu bàyyi ko mu dog.
Abare yaay bare.
Xaadimu
Lax laalo dañuy bare.
Amay sa yaay Soxna Mbane sa maam tasaare Kajoor ak Bawol si ndaanaan ma jaxali ma daawul ñëwee Malick Niang 37 pour ñëw na.
Malick Ndiaye 37.
Gaay bi Sëriñ Afia bi ñëw na, gaynde gi ñëw na ci Malick Ndiaye yow ma soxla yi woo Alaaji sama rakk ji ala bëri yaay bëri yaay bëri sama gaan doonuy bëri.
Abare yaay abare yaay bare.
Yow ma soxla yi woo bëri bëri Pikine Dakar bëri yaay bëri yaay bëri Xaadimu dañuy bëri.
Abare yaay abare yaay bare.
Bëri yaay bëri yaay bëri Madi Jaw dañuy bëri.
Waaw, rakk ji. Ndeysaan. Tey amul.